TKF TV. Kon nag mi ngi noonu, ñu leen ko dal di woon waxee, dina leen présenté tey jii six joueurs Sénégal. Wala leen di abonné ci page bi. Bokk na ci tey nag Pape Alassane Gueye la ñu koy dal di commencé. Moom Pape Alassane Gueye mu ngi jël juddu nag 24 janvier 1999, 26 ans rek la daal di am. Foofee ca France la daal di juddoo. Milieu défensif ñu daal di ko ràññee ci équipe bi di Le Havre, moo ko daal di signal carrière professionnelle am ci saison 2017 ba 2020, mu football fa 42 match, dugal fa benn but. Toogee fa nag dem foofee nag ca Olympique de Marseille 2020 ba 2024. Moom Pape Alassane Gueye football fa 115 match, dugal fa 5 bi. Ci la ko Marseille abale Séville année 2023, mu football fa 16 match, dugal fa benn but. Jógee fa nag ñëwaat foofee ca Olympique de Marseille. Marseille nag moo ko jaay Villarreal 2024, mu football fa 57 match, dugal fa 7 but. Kon nag mën nañ jàpp moom di Pape Alassane Gueye ci équipe nationale yi France yi football na fa, moo xam ci U18 di waaye nag U19 yi mu fawee ci espoir yi. Kon nag day mujjee ñëw ci équipe nationale bu Sénégal 2021, football fa 34 match, dugal fa 3 buts, moom muy di Pape Alassane Gueye. Kon nag day ànd ak équipe nationale bu Sénégal, moom mi di Pape Alassane Gueye, dem ca CAN 2025 2026 foofee ca Maroc. Ñu ngi koy daal di ñaanal bu baax a baax réussir total avec l'équipe nationale du Sénégal, moom Pape Alassane Gueye. Ana ndax ngeen ko daal di gisee taxawaayam ci équipe boobee di Villarreal, taxawaayam aussi ci équipe nationale bu Sénégal? War na mën a gën a def l'essentiel bi ci équipe bi, nanaaw cër bi nga xamante nag kooku di Pape Bouna Thiaw di coach bi jox na ko. Ñu ngi gis tamit da koy daal di faral di football lu bari, maanaam nag jox na ko cër bu baax a baax ci équipe nationale A bu Sénégal, moom mi di Pape Alassane Gueye ci leer la foofee ca équipe boobee di Villarreal. Woo leen di abonné ci digg TKF TV. Tey ji nag bàyyi na leen xel présenté leen six joueurs. Beneen joueur bi ci daal di topp, kooku nag moo di Mamadou Sarr, ñu daal di ko ràññee, mi nekk doomu Pape Sarr. 29 août la juddu 2005, 20 ans rek la daal di am. Foofee ca France daal di juddoo. Foofee itam la football. Moom it di Mamadou Sarr ci équipe bi di Olympique de Lyon moo ko signal carrière professionnelle am 2023. Li jiitu la 2011 la dugg ci football, jaar foofee nag ca Lens, jógee fa dem ci Olympique de Lyon. Lyon nag moo ko yéegal ci équipe A bi, mu football fa trois match nag, mu daal di ko nag jaay équipe bi di Strasbourg. 2024 daal dina football 28 match. Chelsea la koy équipe bi di Strasbourg dal di jaay, benn match la fa dal di football. Bi mu jógee ca Chelsea nag, Strasbourg nag la dal di ñëwaat, lañ ko dal di abal, mu football gum fa 15 match, moom di Mamadou Sarr. Gannaaw loolu nag football na ci équipe bi France yi, moo xam nag ci U17 yi, waaye nag U18 yi, U19 yi, ba ci nag moins de 20 ans yi dal di na ci football. Moom di Mamadou Sarr, ñu bëri nag jàpp nañ ne du nekk nag international sénégalais, waaye nag tey mujjee ñëw ci équipe nationale bu Sénégal, moom di Mamadou Sarr. Kon nag ñu koy dal di ñaanal bu baax a baax. Football gum na ci nag benn match ci équipe nationale bu Sénégal, moom Mamadou Sarr. Kon nag day ànd ak équipe nationale bu Sénégal dem wutali fële ca Coupe d'Afrique 2025 jàpp 2026. Ndax ngeen ko daal di gisee? Beneen footballeur ñi leen koy daal di présenté tey jii, kooku nag moo di Abdoulaye Seck. Moom nag ak central la foofee ci Stade de Mbour la daal di woon nekk. 2002 la dugg ci football ba 2010. Stade de Mbour nag moo ko yëgal ci équipe A ba, daal di ko jox équipe boobu nag di AS Touré Kunda 2010 ba 2012. Ci noonu nag la fa daal di jokke dem ca Casa Sports. Kon nag football na ci Ligue 1 Sénégal bu baax a baax, waaye nag ci la daal di ñëwaat fi équipe boobu di Jàmbaar. Jàmbaar nag moo ko génnee réew mi. Ci noonu nag la daal di jaare noonu ba dem ci équipe bi di Maccabi Haïfa. Jamono bi ñu toll fa la daal di nekk di fa daal di football, moom mi di Abdoulaye Seck. 2022 la fa dem, football gum na fa 122 match, dugal fa 13 buts tànk ak central. Kon nag mën nañ jàpp ne joueur bu baax a baax moom mi di Abdoulaye Seck. Ci espoir sénégalais nag football na ci 2013 deux match, waaye nag ci noonu nag lay mujjee dem. 2021 la ñëw nag ci équipe A bi, football gum na fa 17 match, dugal fi 2 buts. Kon nag mën nañ jàpp ne moom Abdoulaye Seck ndaanaan la bu baax a baax nag ci équipe nationale bu Sénégal. Ndax ngeen ko daal di gisee duo moom ak Mamadou Sarr ngeen bëgg, wala moom ak Kalidou Koulibaly, wala moom ak Moussa Niakhaté, wala Kalidou Koulibaly ngeen fay mujj di bàyyi, ak kum ci mën a àndal ci ak central bi dina baax, waaw wala jët, moom Abdoulaye Seck?
Di nag football défense à 3, ndax gaa ñi ràññee nañ ko foofee ca Maccabi Haifa. Maccabi Haifa nag day faral di ñëw ci Ligue des champions européens, dafay faral di football. Équipe la bu mag a mag a mag, moom mi di Maccabi Haifa, ñu daal di ko ràññee. Kon nag international sénégalais bi mu ngi judd 4 juin 1992, 33 ans rek la daal di am. Foofee ca Mbour la juddoo, màggee fa, yoroo fa, jàngee fa football, signé fa carrière professionnelle am. Kon nag mën nañ jàpp ne moom lépp Mbour la, moom mi di Abdoulaye Seck. Léegi nag international sénégalais li ñu ngi koy daal di ñaanal bu baax a baax. Kon nag kooki di Kara Mbodj, xam ngeen ne doomu Mbour la woon. Léegi nag kooki di Abdoulaye Seck doomu Mbour la, ñëw di représenté Mbour ci équipe nationale A bu Sénégal. Ñu ngi koy souhaité bonne chance et bonne continuation. Pourquoi pas mu ànd ak Sénégal indi deuxième étoile foofee ca Maroc 2025 jàpp 2026. Dañ leen di présenté Idrissa Gana Gueye tey jii. Idrissa Gana Gueye, xam ngeen ko, Gana Idrissa Gueye la daal di tudd. Mu ngi judd nag 26 septembre 1989, 36 ans rek la daal di am foofee ca Dakar, 1 m 74. Carrière professionnelle mi ngi ko daal di commencé 2010, milieu défensif la ñu daal di ko ràññee, moom it di Idrissa Gana Gueye foofee ca daal Jàmbaar 2003 ba 2007. Lille nag lay mujjee dem 2007 ba 2010, mu signé ko carrière professionnelle am 2010 ba 2015, mu football fa 176 match, dugal fa 5 buts. Ci noonu lay dem foofee ci Aston Villa 2015 ba 2016, football fa 38 match, dugal fa benn but. Jógee fa dem Everton 2016 ba 2019, football fa 108 match, dugal fa 4 buts. Moom it Idrissa Gana Gueye 2016 ba 2019 dem ca Paris Saint-Germain, football fa 111 match, dugal fa 7 buts. Foofee nag lay mujjee jógewaat delluwaat ca Everton gi mu gën a ràññeeku, ndax fa la jëloon meilleur numéro 6 foofee ca Premier League anglais, meilleur joueur ca Everton, meilleur milieu récupérateur ca Premier League anglais. Foofu jamono bii mu nga ca Everton 2022 ba fi ñu toll, 114 match, 6 buts. Lu jiitu loolu football na ci Olympique, moom ak ñoom Sadio Mané, ñoom ak Cheikhou Kouyaté, ñoom Pape Ndiaye Souaré. 2012 football na fa 4 match, dugal fa 2 buts. Ci noonu day ñëw ci équipe A bi 2011, dafa daal di commencé football, 128 match, dugal fa 7 buts. Kon nag mën nañ jàpp ne moom moomee di Idrissa Gana Gueye king la, dof la, ndaanaan la, jàmbaar la ci équipe A bu Sénégal, ndax ràññeeku na, jël na Coupe d'Afrique, qualifié na fi Coupe du monde, day demaat. Kon day delluwaat Coupe d'Afrique lañ fa bàyyi woon, mu dal di ko jëli, ndax xam ngeen Coupe d'Afrique bi passé Sénégal mujj woon jàll. Kon nag pourquoi pas mu ànd ak équipe nationale bu Sénégal jëli loolee nag di trophée bi CAN 2025 jàpp 2026 foofee ca Maroc. Moom Idrissa Gana Gueye, jamono bi ci histoire football Sénégal amul benn joueur, amul benn tamit ndaanaan ko gën a nekk légende, ndax def na lu gars yi deful, te li gars yi def def na ko. Moom Idrissa Gana Gueye ñu ràññee ko lool nag, ndax jamono bi ngi toll foofee ci équipe nationale bu Sénégal, ku titulaire day titulaire, ku titulaire tem day titulaire, ndax la may def ci Everton amul benn footballeur bay def lu mel noonu ca clubam wala du def lu ko supérieur, moom Idrissa Gana Gueye. Kon ba tey itam bokk na ci footballeur yi nga xamante ni jàmbaar dal di leen génnee, dal di leen nag jox yeneen club ñu def retour ñëw ci équipe nationale A bu Sénégal. Tey dañ leen di présenté kooku nag di Cheikh Tidiane Sabaly. Moom nag mi ngi juddu 4 mars 1999, 26 ans rek la dal di am. Kolda la daal di juddoo, 1 mètre 68, ñu daal di ko ràññee, ailier gauche, ailier droite, loo ko ci teg daf koy daal di football. Carrière professionnelle mi ngi ko commencé 2018, Génération Foot moo ko daal di yor 2017 ba 2018 nag mu daal di ko football loo 4 match, mu dugal fa 3 buts, match daal di ko jël. Mu 2018 ba 2020 mu daal di fa football laata ñu ko yéegal ci équipe A bu Metz. 2018 jàpp 2019, 117 match, 21 buts. Abal nañ ko fi nag Pau FC, waaye la def retour ñëw foofee ca Metz. Kon jamono bii ngi toll mu ngi foofee ca Metz ci équipe A bu Sénégal nag 2023 la fi commencé ñëw football na gum na fi 8 match, dugal benn but. Kon nag mën na jàpp ne moom Cheikh Tidiane Sabaly jàmbaar la bu baax baax ci équipe nationale bu Sénégal. Boobu but nag mu ngi ko jugaloon ci diggante équipe boobu di Angleterre ak Sénégal, mooy seen match amical bañ doon dal di amal foofee ca Angleterre. Moom Cheikh Tidiane Sabaly moo tax kon numéro 10 ba sax ñu koy tuddee le futur Sadio Mané. Moom nag tey dem Coupe d'Afrique ànd ak équipe nationale bu Sénégal, kon dañ koy souhaiter bonne chance. Pourquoi pas mu ànd ak équipe nationale bu Sénégal indi deuxième étoile bi, ndax loole la ñu dal di yittewoo. Naka ngeen ko dal di gisee? Mooy war na mën a gën a am temps de jeu, waaye nan nga ko gisee ëllëgam ci équipe nationale A bu Sénégal? War na mën a dem ci équipe boobee di metti, war na mën a dem ci yeneen club, moom Cheikh Tidiane Sabaly. Joueur la bu baax, joueur la itam bu am ay ferñeent yu bare bari ci wàllu football, moom Cheikh Tidiane Sabaly. Kon nag mi ngi noonu, ñu ngi koy dal di ñaanal nii mu dal di nekkee ci wàllu football mu dal di ko continuer, ndax équipe nationale bu Sénégal soxla na ko, metti aussi soxla na ko, football soxla na ko. Un jour viendra, xëy na dina dem ci yeneen i club, te loolee lañ ko dal di yéene.
Ba tey dañ leen di présenté kooku nag nga xamante ni moom moo di Moussa Niakhaté. Xam ngeen ku baax baax, jamono bi nga toll mu nga ci Olympique de Lyon. Moom nag rejoindre équipe A bu Sénégal depuis 2023, 22 match la fi daal di football gum. Moom mi ngi judd 8 mars 1996, 29 ans rek la daal di am. Foofee ca France la juddoo, yaroo fa, màggee fa, jànge fa football. Moom mi di Moussa Niakhaté, 2002 la daal di dugg ci football, équipe bi di Valenciennes moo ko daal di signé carrière professionnelle. Lu jiitu la jaar na Lille 2004 ba 2011, waaye nag Valence lay dal di mujjee 2013 ba 2014, mu dal di ko signé carrière professionnelle am. 2014 ba 2017 mu football fa 178 match, dugal fa benn but. Metz la koy jox. 2017 ba 2018 mu football fa 38 match, dugal fa benn but. Waaye ca Mayence ca Bundesliga lay dem 2018 ba 2022, 135 match, 9 but. Ca Nottingham Forest 2022 ba 2024, 37 match, benn but. Ci noonu la day dem ci Olympique de Lyon 2024 ba fii ñu toll, football gëm na 64 match, benn but la fa dal di dugal. Ci équipe nationale bu France U19 yi nag football na fa, maanaam équipe yi nga xamante dañuy sol mooy France U20 ba ci espoir bi. Kon nag ñu bëri jàpp nañ ne mën na nekk international français, waaye day mujj rejoindre équipe A bu Sénégal. Fii ba ji mu di toll football gum na fa 22 match depuis 2023 ba léegi ci ne mu ngi ñëw ci équipe nationale bu Sénégal. Moom kooku di Moussa Niakhaté, ndax xam ngeen Coupe d'Afrique bi passé bokkoon na ci titulaire, ndax moo doon taxaw moom ak kooku di Kalidou Koulibaly. Ba Moussa Niakhaté titulaire la fële ca Olympique de Lyon, mu ngay football Ligue 1 français. Jàmbaar la bu baax a baax a baax moom mi di Moussa Niakhaté. Kon day ànd ak équipe nationale bu Sénégal woyli wuute loolee di Coupe d'Afrique 2025 jàpp 2026 foofee nga xamante nag moom moo di Maroc. Kon nag bàyyi xel une deuxième étoile ci suñu maillot, ndax loolee la ñu dal di bëgg, loolu itam lañ koy dal di ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal baax a baax wér ak taxawaay gu mat sëkk ba mën koo def ak ay coéquipiers, ku ci mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, Habib Diallo, ku ci mel ni tamit El Hadji Malick Diouf, Cheikh Tidiane Sabaly, ku ci mel ni Pape Matar Sarr, kooku di Pape Alassane Gueye, Lamine Camara ak Mamadou Lamine Camara. Tey jii lii lañ leen andiloon, ñii lañ bàyyoon xel aussi présenté leen ko ab woñe leen di dem ci commentaire ci diggante KF TV ak yeneen footballeur comme nañ leen ko yàgg defee. Jaa ngeen jëf.
C'est Vinicius Senior, c'est Vinicius. Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui
But.